Waaw, comme ni nga ko waxee sànq rek, ndajem tey mi, suñu kuréel gi nekk Njaaréem, ñu tuddee ko antenne régionale bu Regard bu Njaaréem, moo ko organisé. Ñaari jubluwaay moo ci am. Benn bu njëkk bi mooy bi ñuy waaj nii wàccee dugg léegi, te muy amal benn panel boo xamante ni ay borom xam-xam lañ koy dénk pour ñu defal ñu fàttali ñu jaar-jaaru suñu waajur yooyu nga xamante ne ñoom lañ tuddee les gardes républicains. Loolu mooy li ñuy waaj a def léegi. Waaye ñaareelu jubluwaay jotaay bi mooy tamit ci suñu biir ñu taxaw ak waa Njaaréem, xool ak ñoom lañ ci yan xeetu liggéey lañ liggéeyagum ci mission bi nga xamante ne moom lañ leen sant ci biir région bi ñu nekk, di région de Diourbel. Waaw, dëgg la, parce que suñ jubluwaay mooy dañoo bëgg a weesu dajewaat suñu biir rek ay en tant que ñoo xamante ni dañ nekkoon bokkandoo ndaw, waaye dañoo bëgg jéggi jéego yu gën a yaatu yooyu, fexe ba bokk ci kuréel yi nga xamante ni ñoom la état bi di yaakaar ci ñoom, ci ni war na mën a jàppalante ak ñoom ci li ñu tuddee épanouissement social des citoyens sénégalais. Ba tax na jéego bi ñu bëgg a njëkk a seqi mooy fële ci Thiès, nga xamante ne fële siège kuréel gi nekk, ñu taxawal benn centre médico-social boo xamante ni ñoo ngi def ay démarches pour sàkku ci kilifa gi, ministre de la santé, nga xamante ni lenn mënta dox ci loolu lu dul moo ko joxe, moo joxe ndigal, sàkku ci moom pour ñu jox ñu ndigal ñu def liggéey bu mel noonu.
Njàngatu mbégte ak bànneex, njàngatu yaakaar, njàngatu mbégte ak bànneex, ndaxte docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la santé et de l'action sociale, ñu ndeyale ko bés bii. Wax dëgg fa Yàlla, day yokk lépp li nga xam ne mu ngi koy doxal ci mbirum wér-gu-yaram fépp ci biir Sénégal. Yàlla def nag liggéeyu tey nekk fii biir Njaareem, mu doon loo xam ne kon dañ koy bokk ak antenne régionale bi fi nekk, waaye dañ koy bokk ak médecin chef des régions, ak médecin chef de district, ak directeur hôpital, ak directeur service régional action sociale, ak brigade d'hygiène, maanaam ñëpp ñi nga xam ne ay ndawalu ko docteur lañu fii ci biir Njaareem. Baneex bi moo di ne ñi ñu ko seqal ay borom xam-xam lañu, ay kilifa lañu, ay góor, ay jigéen, ay kilifa ci réew mi, ay kilifa ci dëkk bi, ñoo xam ne ñu bëri ci ñoom dañoo liggéey ba def li ñuy wax à la retraite, waaye ñu ne Yàlla may na leen encore kattanu xel, kattanu xol ak kattanu yaram, ndax ñu wéy di liggéeyaat ci lépp loo xam ne day jëmal Sénégal kanam. Yaakaar moo di ne ñoom ci liñ bind seen lijaasa ne bëgg nañ koo liggéey, gis nañ ci ministère de la santé et l'action sociale am na ci taxawaay ak toogaay boo xam ne njëriñ rek lay jur ci biir Sénégal bu soobee Yàlla. Jërëjëfati. Xam nga, ku dégg centre médico social rek da ngay xam ci saa si ne loolu moom waa ministère de la santé et l'action sociale la. Waaye ministère de la santé day rafetlu li nga xam ne ay doomu Sénégal ñooy jóg dugal seen loxo ci lépp luy dooleel paj mi, ci lépp luy dooleel ni ñuy aaree suñu bopp ci feebar yi. Kon Regard National tey bu amee yéene boobu, ministère de la santé dina ko jàppale te dina ko yombalal doxalin bi, muy loo xam ne daanaka teg nañ ci loxo. Ñaareel bi, ñu ne centre médico-social fañ koy def, ña fa dëkk ñoo ko moom. Ñun nag xam nañu ne kër docteur mu ngi nii, waaye bokk na ci yoon yi tax kër docteur yomb ak nekkin ci biir kër docteur yomb, li ñuy ooyee mutuelle de santé. Moo tax waxtaan nañu ak waa Regard National ne leen nañu ànd joxante loxo, ndax képp koo xam ngi bokk nga ci Regard National, nga bokk ci mutuelle de santé. Segem Regard National nag dafa am ay antenne ci biir diwaan yi. Ñun tam, ministère de la santé action sociale, diwaan boo dem am nañ fa médecin chef de région. Kon médecin chef de région dina jàppale antenne régionale Regard National, ndax ñi bokk Regard mën a bokk itam ci mutuelle de santé. Loolu bokk na ci li nga xam ne dina yombal paj mi te dina lawal wér-gu-yaram fii ci biir Sénégal, dina dooleel liggéeyu koom bi nga xam ne moom la suñu njiit yi di sumb bés bu nekk.